Bismillah. Réew mi day amatul kaaraange de, mar de tali sécurité. Tribune yéene kaay ne ñaari jàngalekat yi day ne sut ñu ñàkk seenu bakkan. Allahu akbar, maa la ko wax. Dama ne leen nettali nañu kon seen musiba mbaaba kumba bi nga xam ne kon moo leen dal. Ay samba surabali yoo xam ne kon ñoo leen attaqué. Dama ne la benn jàngalekat bi day ay mbolde kuur, waaw, dama ne la ñoo ko yee. Beneen jàngalekat ba day jaasi ci boppam kon la ñu jël teg ko ca kaw bopp ba, mar de tali. Yéene kaay gi ne Mamadou Sakho Babou lay wuyoo ak Mademba Thiam. Dootuñ fàtte te mukk guddik talaata ji ñu génn kon jàpp àllarba day juróomi samba surabali yoo xam ne kon dañoo bëggoon a dajji benn bitik, waaw, dal ca kaw jàngalekat ya laa la wax. La ilaha illallah. Ay booru 2 heures du matin la de, village bi ñu naan Kel Kel, waaw, ca Médina Ndakhar, département Tivaouane la de, région wu Thiès. Ak couvre-feu bi maa la ko wax. Te jamono joojee nga xam ni nag agresseur yaa ngi toj réew mi de. En tout cas patron di Ousmane Sonko day, waaw, daal dinay wàccee démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru laa la wax. Ak Covid bi, dama ne la mbooloo ma nga xam ne moo génnoon démb kon université gële doy na waar. Étudiant yaa nga riir topp njiital Pastef bi. Les Échos yéene kaay ne dëgg la de. Démb daal sa waay mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon ca université gële topp nag Ousmane Sonko di way: soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor, soo ko laalee. Eh waay, lii la étudiants yi doon wax laa la wax. Naan dama ne ñin Ousmane Sonko la ñu gëm. Dama ne la étudiants yi ci boppam kon nii la ñu fa nekke woon. Yéene kaa gi ne waaye étudiants yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak waa APR day, waaw, dañoo mer démb ca université bu Fuuta laa la wax. Nee nañ ñi ngi xaaraat ba Ousmane Sonko ñëwaat ca université boobee. Moo lii ragal ngeen rek. Pétrole Sénégal bi day, waaw, jàpp leen ne waa Russie, waa dëkku Vladimir Poutine gale dellu siwaat nañ de, dellu siwaat nañ ca pétrole bi de. Tey suñu pétrole bi de tubaab yi teg nañ ko bët de, waaye nag luñ ko teg bët, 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 na ko Macky Sall ak waa këram leeral ba pare rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.